Yéen a ngi seetaan MMD Média. Dañuy interpeller gouvernement bu Sénégal, interpeller administration territoriale yi nekk ca diiwaanu Saloum. Def ci am ay localités yoo xam ni am na ay xew-xew yu fay xew yoo xam ni bu ñu ko sàgganee àdduna mën naa tukki, bu ñu ko sàgganee noonoo mun naa am, bu ñu ko sàgganee mun naa indi ay xeexoo yu bon yu jaaduwul ci diggante ay éleveurs ak ay cultivateurs, muy ay baykat ak ay sàmmkat. Xam ngeen ni baykat ak sàmmkat ñoo mus a nekk ay partenaires. D'ailleurs ñaari métiers yooyu kenn mënu leen taxatle, kenn mënu leen xàjjale, kenn mënta dem bàyyi bi ci des. Sàmmkat bi dafay soxla baykat bi, baykat bi dafay soxla sàmmkat bi. Mu mel ni am na gox yoo xam ni ay benn benn noonoo ngi fay feeñ yoo xam ni bu ñu gaawul dogale ko dina indi musiba. Am na ay tool yoo xam ni dañoo déqi ba noppi dajale gerte gi def ko ay naaf yu mag yoo xam ni lu ëpp 20 saaku gerte mun na ci génn. Ay sàmmkat ñëw taal ko ci xeexoo yu ndaw yu am ci seen diggante, ci ay werante yu ndaw yu am ci seen diggante. Am ay fas yu ñu yeew, ñu ñëw gor fas yi ba mu dee. Di ay xeeti doxalin yoo xam ni ñuy baagante gendarmerie ak tribunal, mais fu mu jëm du gën, parce que mun nañu fekk ku ñëw ci tool ni mbay mettee nga naaf ba noppi, ay nit ñëw taal ko, da nga leen di jaay sa bakken. Dëkk bi nag dafa am gouvernement, gouvernement bi dafa am ñu ko teewal ci ay gox yu wuute, muy administration territoriale. Ñooñu war nañoo jot information ci ce qui se passe ci yenn ci ay dëkk ci diwaanu Saloum, ci ay naaf yu ñuy taal, ci ay xeexoo yu am ci seen diggante. Fa mu jëm nag du doon fu sedd. Mooy li tax ci njëlbéen ñu yuuxu woote interpeller gouvernement bi, interpeller kilifa yi ne ci gox-goxaat yi, nañu jiital waxtaan ci diggante baykat ak sàmmkat. Fii bépp baykat boo gis sàmmkat la, bépp sàmmkat boo gis baykat la. Alors lan moo indi animosité ci seen diggante? Ñu ngi dem ba commencé di tenir compte ci wàllu ak considération wàllu xeet. Kii pël la, kii séeréer la, kii wolof la, kii lii la, kii lii la. Loolu baaxul, loolu baaxul, nañ ko gaaw arrêté. Fii Sénégal li am ci wàllu métissage sociétal, xamewoo pël, xamewoo séeréer, xamewoo njaago, xamewoo wolof, ñépp benn lañ, ñépp ay xarit lañ, ñépp ñoo bokk ndey ak baay. Bu ñu ko yàq ci ay intérêt yu ndaw a ndaw, bu ñu ko yàq. Mooy li tax nag bu fekkente ni bii administration territoriale yi représenté gouvernement bi ci gox goxaat yi yëg nañu ko, nañ gaaw sol ci seen dàll indi ci saafara. Seetaan leen tuuti image yi ci tool yi nga xam ni ay sàmmkat ñoo ko taal ca Saloum.
Foo ko natt daa wees na ko. Ñaaw moom def na ko moom ñaaw. Foo ko natt rek wees na ko.
Boo paree jël moom. Naaf yaa ngi nii da takk. Njëkkoon nañ koo def, dañoo ñëw yàq fi ñu fayeku leen. Dañoo ñëw yàq fi ñu fayeku leen. Ñu wëlbatiku ñëw taal naaf yi. Biñ taalee naaf yi nag, Yàlla dimbali woon nañu, gisoon nañ ñi ko taal. Yóbbu nañ leen ci yoon, waaye yoon waxuñ ci dara, naan kayit yaa nga tribunal. Yoon defuñ seen liggéey.
Defuñ ko moom.
Defuñ seen liggéey. Lii ku ko taal war nañ la ne diw moo ko taal. Jàppal kooko.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye ñu ngi leen bàyyi ba ñëwaat wëlbati ko taal fi ñaari naaf.
Rafetul.
Ñeenti naaf ñi taal ko.
Rafetul moom.
Ñeenti naaf yi lëmm ñu taal ko.
Rafetul.
Te naaf yi benn bu ci ne mat na 20 mbaam.
Waaw.
Naaf bu ne mat na 20 mbaam.
Rafetul moom.
Naaf bu tàkk 4 fan. Xam nga ne naaf boobu tuutiwul.
Déedéet.
Waaye nag ñu ngi ñaan daal autorités yi nañ ñu dimbale.
Waaw.
Nañ ñu dimbale, bëgguñu fajal suñ bopp. Te buñ fajalee suñ bopp dana métti. Dana métti de, bakkan dana ci wadd. Ndax man jaral na ma jaay sama bakkan. Lu ne jaral na ma ko nag ci Lii ñaaw na lool.
Ëpp na ko moom.
Sénégal yëpp nañ ci def nañ ci def wax.
Incha Allah.
Nañ ci def ci rajo yi nag, kenn ku ne na ci def la man.
Incha Allah.
Lii kanam la jëm. Suñ ci waxu daa yàqu de.
Waaw. Fu mu ñoo ko gisandoo, gis nga ko gaay yi. Tey ci bëccëg gi lañ fi ñëwaat taal ko.
Lii moom gis sàkk nañ ñu ko taal.
Waar.
Tànk yi nga xamante ni moo ko taal mu ngi, yéen a ngi gis tànk baa ngi noonu.
Mu ngi nii kay, leer naa ñi kay.
Lii amul sikki sàkk ne nit a ko taal.
Gis ngeen waa dëkk bi, ñoom ñëpp ñoo ñëw fii daje fii tey di leen jàppale ci liggéey bi. Waaw, xam ngeen ne doy na waar trop. Wax dëgg Yàlla, def nañ seen doole, ñoom itam def nañ seen devoir ci àqu dëkkandoo ak morom ka. Waaw, def nañ lu rafet a rafet rafet. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ok. Asalaamaaleykum waa mouvement Aar Sunu Moomeel, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di am mbégte, kontaan bu baax ci groupe bi ni muy doxe. Gis ngeen mbir mi doyati waar na, doyati na waar, doyati na waar. Gis ngeen lii nii ngeen gis nii, Baye Daba Salaan Sota moom lañ dellu taalaat ñaari naafam, muy ñeenti naaf. Muy lu métti métti métti. Lii jot jot na, lii jot jot na, ndax xam ngeen ne lii dafa ñaaw, ñaaw na trop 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 ci tool boo xam ne nii nga nawet ko lu mat 5 mois, dara desul lu dul jëriñoo ji, nga benn samba booy jógee fële ñëw yàq ko, yàq bu ñaaw bi. Lii doy na waar, métti na trop. Lii def na dafa doy waar, dafa doy waar, dafa métti. Waaw, gis ngeen waa dëkk bi, waa dëkk bi ñëpp obligé nañ pour que ñëw. Buñ ñëwee, li fi des ak néew, ñu boolante ngooñ meeg gerte gi yëpp, ñu yóbbu ko. Comme que nii rek la faral di demee, lim fi desee ko bon, ñu yóbbu ko mu jëriñoo ji ko. Waaw, ndax mu ngi woote wallu daal, mu ngi woote wallu, ndax lii métti na trop, métti na, métti na.
Mu doon lu metti lool, mu doon lu metti, waaye mu doon itam loo xam ni kilifa yi war nañ ci sol seen dàll. Du ñu ay noon de, kenn ku ne dafa am loo ŋànk, kenn ku ne da ngaa ñëg ca fa nga nekk. Mais baykat ak sàmmkat du ñu ay noon. Sàmmkat bi baykat la, baykat bi sàmmkat la, séeréer bi pël la, pël bi wolof la, wolof bi njaago la. Li ñu bokk mooy Sénégal, li ñu bokk mooy ngëm-ngëm ci wàllu diine, moo xam mu nekk l'islam, moo xam mu nekk diine chrétien. Li ñu bokk moo ëpp fopp li ñuy xëccoo, jaru ko. Wuute ci wàllu politique taxul ñu doon ay noon, ñun ñëpp bokk Sénégal. Wuute ci wàllu xalaat, wuute ci wàllu aada, wuute ci wàllu interprétation wu mbir yi taxul mukk ñu nekk ay noon. Mooy li tax nag maa ngi fàttali kilifa yi nañu sol seen dàll gaaw indi ci saafara balaa lii di weesu fii mu yam. Lu ko mooy musiba mun naa am te kenn ñaanu ko Yàlla. Lu ko mooy yuuxu mun naa jib fu ñu ko foogewul. Homme politique yi nekk ci diiwaan yooyu, kilifa yi nekk ci diiwaan yooyu, nañu sol seen ay dàll. Ñi ëpp ci ñoom pratiqué nañu bay ak sàmm. Ñu def ay médiation ak ay jéego ngir mën a régler problème mu baykat yi ak sàmmkat yi. Ndeysaan, dafa metti ci man sax ba nga xam ni damay am kersa di tudd exactement dëkk bi lii am. Ba léegi tudduma ko ndax damay sax am kersa ndax ni mu mettee ak ni mu mën a indi ci ay musiba. Bugguma leen sax citer ngir ñuy xam fan la xew, mais lu metti la, mais lu doy waar la, mais lu kilifa yi war a taxaw la. Bu ñu nangu mukk baykat yi ak sàmmkat yi, yéen lay waxal, doo leen ay noon mukk. Yéen, yéenay baadoole yi nga xam ne seen am-am demeewul noonu. Mbay ak sàmm rek lañu am, mbay ak sàmm rek lañu yaakaar. Ñun ci yéen lañu bokk, xamuñu lu dul mbay ak sàmm. Mooy li tax xam nañu liy yot, ñu teel a yuuxu ndax bëgguñu li nar a xew di xew. Déglu leen bu baax li ñuy wax. Bu leen kenn féewale te bu leen am-amu àdduna féewale. Yéen ñépp ay mbokk ngeen. Yéen ñépp yéen a bokk fu ngeen dëkk. Bu ngeen amee loo xam ne mënoo leen ko séddoo, da ngeen koy defee ba mu jekk, kenn ku nekk di ci naatal xolam. Mbay mi ak sàmm mi yéen a ko bokk, suuf si yéen a ko bokk. Bu leen siisante, bu leen yàqalante, bu leen xatalante, bu leen nekk ay noon. Jàppante leen, ndax bu leen kenn dimbaliwul sax, yéen ngeen mën a dimbali seen bopp. Waaw, bu fekkee seen doole barewul, yéen ngeen bëgg nekk ay noon, fan ngeen jëm? Bu seen am-am barewul, ngeen bëgg a nekk ay noon, fan ngeen jëm? Te réew mi yaakaar suqaliku ci yéen, yéen baykat, yéen sàmmkat. Li lay wa rasul, régler leen situation bi, waaye surtout ñi teewal nguur gi ci gox-goxaat yi. Xew-xew bii xew Saalum, nañ gaaw jublu ci. Wax dëgg Yàlla, balaa moo yegg fu ñu ko bëggewul. Jaa ngeen jëf ci ànd bi ak MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo te di commenter itam. Jaa ngeen jëf.